Def lépp, def safaak wetr. Doole ji mu am nag ba yóbbu boppam julli mënuñoo dem ci la ñu xam ne mooy salaatu wusta. Ginnaaw loolu am na beneen ngëneel bu ci nekk. Gis nga, ñu ngi wax naan bàkkaar amul solo ci nit Yàlla yi. Ñoom ragaluñu bàkkaar, dañuy ragal weddi Yàlla, ndax bàkkaar a gën a oyof ci Yàlla mbaggam yoo. Li gravité bi daal mooy di génn àddina te génnaale wu lislaam. Yàlla ci Yàlla musal. Dina bari ñu muy dal nag, ay motif dina tax ñu exclure la ci diine bi. Au lieu que ñu bindal la bàkkaar, non, dañ la génne, la génnee sottal nga. Yàlla ci Yàlla musal. Bokk na ci liy jur loolu yéexi tàkkusaan, yéexi timis dañ laa bindal bàkkaar képp, yéexi suba dañ laa bindal bàkkaar, yéexi tisbaar dañ laa bindal bàkkaar, yéexi gee noonu. Mais boo yéexee tàkkusaan te amul la ngant, dafay jur ñu génne la. Waaw. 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 Nabi noonu na sama xarit bu ñuy wax Jibril dénk na ma ñetti yëf, duma ko bàyyi mukk. Daan na ma wax bul nelaw mukk te safaa wetar. Julli woo safa ak wetar, bul nelaw te defu la safa ak wetar mukk. Daan na ma wax ne ñetti fan yoo am mu ngi wis sa tubéy, wis sa tubéy, ubbi géño gi ba mu yàng, tànk ndox ne ko ci wicc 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 wicc, takkaat. Léegi Rasul lañ doon dénk loolu maa fi keneen. Dafa war, dafa war nag wis sa tubéy léeg-léeg. Waaw, bul nelaw te tey ko te nelawoo ndeyjoor, lalu la ndeyjoor, lalu la ndeyjoor. Daana wax ne ku bëgg a gudd fan, ñett yi dee ko def. Rasul booy tëdd lalal sa ndeyjoor, sooy takk jabar na doon jànq, tey ngay faral lekk papayo te mu bañu nëb nëb na papayo bu ñor ba, waaw, ba rëbës. Waaw, waaw. Salaatul wusta ci atte xisaab, ci atte xisaab mën nga daal di xam ne moo di tàkkusaan ci anam yu bari. Gis nga, wax naa la ci ñaari thème, benn beneen a ngi sax boo xam ne heure yi tàkkusaan ci li ñëppay soxla seen bopp, ñëpp tàkkusaan. Kii jaay mu ngi gaawtu balaa jant bee fenk, balaa jant bee soob ñu tëj biti yi gaaw, mu ngi profito. Ki doon ñaw mu ngi yàkkamte turki bi àgg balaa timis. Ki nga xam ne doon am mu ngi yàkkamti kii bi àgg, na mu tudd, nocc gi muy nocc àgg balaa timis. Xarkati bant bi noonu, yitte boobu tax ñëpp sàggani julli ci boobu wax. Yal banding nga ngay def, yal banding la nga nekk nag dem ca solo Cheikh Mor Fall bi ñu fi doon nettali. Sunu waa ji woon daaw bind na fi lettre, moo bind lettre bi pharmacien ba, pharmacien bi nekkoon fii, maa ko fii alquran. Wax na ma ne def na 18 ans service, mosula fay julli, ci biir service am lay julli 18. Te nee na ma service bi ma yoroon a gën a dangereux parce que jaay garab la, jaay garab amul heure. Waaye mosuma ñibbi sama kër benn bés fay julli, sama julli yëpp maa ngi koy julli fi may sama service. Ba cause boobu lañ ko dàq. Benn at borom kër gi nawoon na ko ba ne ko sa àlluwa guddul, mais jub nga te yàgg fi, ku fi directeur yaa ciy topp, wutal ko bureau mu sës ci. Benn at waa ji def entrée au benn chiffre pour mu relever ko. Juif ba am ak moom 3 jours, bu takkusaan rek waa ji romb ko, balaa wàcc nag romb bureau waa ji, ba waa ji olo ko yow tout justement man def naa attention toujours, heure bii nga wàcc, Borom lettre bi kat lay wax ko xam ne moo fi bind, mu ngi ñaan ñu dem këram, ñu ko ko defaloon daaw ci weeru koor bi xam. Mun ko damaa di julli tàkkusaan. Mu ne ko moom comment mun laa xaar ba dem sa kër? Mu ne ko non. Mu ne ko ah, disons yow du ma mën a liggéey ak yow ah. Comment heure bu ne nga bàyyi te ci la njarte yi dox dem di julli? Mu ne ko du ma xaar dem suñu kër de, 15 at yi ma fi am yëpp dama ko daan julli fii. Mu ne ko baax na, bu subaa na nga xaar ba dem seen kër. Mu ne ko bu subaa dinaa julli ji. Heure bi jot mu rombaat ko di yéeg, waa ji okk ñoo. Mu ne ko xam naa ne man la ñuy dàq ndax yaa ma fi gën a yàgg, ñii dinaa rendre sama démission ba la ñu génnee la kër gi. Waa ji ne ko baax na, mais bu boobaa du la jik yow dem continuer di liggéey. Nee na seen borom kër nag amoon na habitude bu min bee mu ñëw ci pharmacie bi. Pharmacie bi ngi bureau bu ne nag dafa am double clé. Clé bi borom kër gi ko yor, waxtu wala fi ñëw ubbi bureau yëpp xool leen dem. Tubaab boobu nekk directeur bi def rapport teg ci kaw taabalam wacc ko fa, xam na ne waa ji dina fi ñëw. Ci guddi waa ji ñëw ubbi rek gis rapport bi, liir ko, daal di dem. Mu nga dëkk ci wetu kër Senghor, ne jabar ji affaire am na faal, xuloo naa diw, tudd ko naar bi, daal di ko wan lettre bi, jaaxle lool nag, ne ko boo xëyee demal pharmacie ba ne ko na mu wuy si. Mu wuy si ko, mu ne ko la nga jotee waa ji? Mu ne waaw. Mu won ko lettre bi. Daf ma bàyyi lu julli te duma bàyyi julli. Mu ne ko waaw, waaye yow itam munoon ngaa bañ a àgg ci soo ma dàqee dee. Mu ne ko waxuma ko boo ma dàqee dee, man mënuma rey kenn, dama ko ne rek du la jig, dañ doon xuloo, mu wax ma wax, bon demal. Nee naka laa ñëw rek xam ne ñu ngi ci sama ko commencé di téléphoné, nu ñu koy wax fi ñu yor liggéey bi, inspection travail, ministère yi, di laaj ba ñu ne leen daal am ngeen droit dàq ba am ngeen droit dàq ko, waaye foog ngeen fay ko droit. Nee na léeg-léeg ñu oo ma laaj ma dossier buñ ma mosoo laaj, ma xam ne ñii sama kaw la ñu nekk, waaye takkusaan jot rek ma julli ji. Ñu ma daan fay man lañ daan mujj fay, mais ñu oo ma la 26 fay ma, ma ne ah, sax bi tàkk na. Ci ginnaaw la fi rek waa ji ne ma buñ gaa yi wàccee nga xaar tuuti, ñu wàcce, ma jaar bureau, mu ne ma dàq nañ la à partir d'aujourd'hui, daal di ko jox droit yëpp. Mais maa ngi fekk sama ñaareel ngi ëmb am 2 weer, maa ngi yëkkati benn fond ba boo xam ne benn mille benn mool laa ci tegagum. Ma ak si oo waa kër gépp ñu ñëw, may leen am na lu xew, ah, dàq nañ ma tey, waaye tey lay gëj a liggéey, tey lay gëj a liggéeyal mbindeef. Yàlla mi tax ñu dàq ma dinaa ko bàyyi sama bopp ba xam fu ñu mujj, waaye dootuma xëyal mbindeef. Mais léegi laa gaa laa jël gaa yi demoon ngeen daaw invitation ba, kër ga léegi dafa daj kàpp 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 ak taax. Réew moomu yëpp jox ko seen bopp. Tubaarkal li moom ci tali bi te ñii directeur de banque la ñu kii waajooja dàq ko mois d'avril, mai, juin, juillet, mu dem Beyrouth marié, sëy, ceetal ba cët ga mat, muy ñibbiseeg jabar ji. Muy jamono bi aéroport Beyrouth bi danger, mu yeb jabaram, yaayam, jigéenam ak moom, jub nag aéroport bi, ñu signalé ko, moo répondre, arrêté wul, ñu tiire ci ko, rey ko, rey jabar ja, rey jigéen ba, rey yaay. Waa ji ne daal ci njël la ma seenu palanto fëgg ne ma diw jógal, am nga loo xam. Ma ne ko nag, mu ne ko diw deena ca aéroport yi ak njaboot gi tout ca Beyrouth. Jàngoon ngeen bërki démb kuntum xayra wa kazalika ja'alnaakum ummatan wasatan. Wasatan bari na prix. Afdalul umuuri awsatuha, dina firi digg, dina firi gën, dina firi tànneef. Mais julli gi ci digg bi lay alquran wax wa salaatul wusta. Benn, ñaar, waaw kañ, daam, Xaasim, Ibrahima Samb, ñoom ñii ku ci ne ci digg bi, ñoom ñett. Xaasim nekkul ci digg bi. Digg balaa caa nekk moor bu nekk la lay féete ëpp.
La ab rang ngeen, kon yéen ab rang ngeen, kenn nekkul ci digg bi, ab rang ngeen par benn par benn. Fokk am lu la féete fii lu la ëpp, am lu la féete fii lu la ëpp, nga ne ci digg bi. Noonu deux ci biir côté, deux ci biir côté, nga ne ci digg bi. Julli suba ak tisbaar fu ñu féete tàkkusaan ci kanam, timis ak gée fu ñu ko féete ci suuf. Bu dee suba moom ñeentaa ko féete suuf, am déet, dara féetewu ko ko suba. Bu dee kenn ki tisbaar ñettaa ko féete suuf, bennaa ko féete ko. Bu dee timis bennaa ko féete suuf, ñaara ko féete suuf, ñetta ko féete ko. Côté bii ak bii yem képp, nga ne ci digg bi, loolu firi digg. Suba ak tisbaar mu ngi ci ndeyjoori tàkkusaan, timis ak gee nekk ci càmmoñam, kon mooy salaatul wusta. Wattu leen julli yi juróom, rawatina nag tàkkusaan. Xoomoo na ngeen taxawal julli yi lillaahi ñeel Yàlla, xaanitiina mbir mu ngeen di celleerlu. Am na ñu ne mbir mu ngeen di jaamu, am na ñu ne mbir mu ngeen di topp. Xunóot ci alquran yëpp mooy firi topp, waaye dina firi noppi. Seydin Ibnu Arqam ne kunna natakallamu fi bu masaan di julli dañuy waxtaan te selet ba ñu wàccee lillaahi xaanitiina celleerlu, ci lañu commencé di julli di noppi, waaye bu jëkk lañ daan julli di waxtaan. Fa in xiftum, dem xalaat ngeen ne bu ngeen taxawalee julli balaa ngeen a selmal noon yi songaleen, farijaalan ngeen di dox di julli. Bu ngeen tànkuwul, rukbaanan ngeen war di doxal gàtt yi di julli gawar gi. Fa izaa amintum, bu ngeen demee ba wóolu la ngeen ragaloon, faskuru jullil leen foofa laa Yàlla kama alamakum ni mu leen jàngale yéen julli maa xam-xam boo xam ne lam takun nekkul woon tàlla mën a di xam ko. Ñu delluwaat ci jëkkër juy dee wala seen ak jëkkër yi nga xam ne yatawaffawna dañu fa faat leen minkum ci yéen, wa yadurruuna te yu bàyyi aswaajan ay jabar, fal yuwaahu wasiyatan, nañ dénkaane ab dénkaane li aswaajihim ci seen jabar, mataan ab yóbbal ci dund ak lekk ilal awli. Booy bëgg a dee booba rubon ñëwagul, booba sumun ñëwagul, booba jabar amul cër ci miraas. Dañ daan wax na ko tollu diggante foo nga bàyyil sa jabar dundu at ak koddaayu at ak dëkkaayu at. Soo moomee kër gi du ko génn te at amul, soo ko moomul ñu fay luyaasi un an ak dundu un an. Waaye aay boobu dañ ko mujjee man suuxal. Lu ko tax a man suuxal wala ku mu nisfu aay baa ko roy. Léegi am nañu cër, ndax bu dee kenn te amula doom mu jël rubu, bu fekkee am nga doom bu yebooy di yaayam, bu yeboo keneen di yaayam, dem du doomi njaalo mu jël sumun. Kon kii dañ ko man suuxal mataan ilal awli xayra ixraajin, ñu bañ a doon ñu ñu dul génne, ñu doon ñu ñu dul génne, doon it ñu dul génn, duñu leen génne, duñu génn doxi. Fa in xaraj na ndéem ñoom génnal seen bopp nag, kenn génnewu leen, fala junaaha déet bàkkaar aleykum ci yéen kilifa yi fi ma faal na ci lépp lu ñu def fi anfusihim seen bopp min maarufin mu daje mu di lu dëppoog sariya nag. Wallahu Yàlla asiisun hakim. Walil mutalaqaati ñeel na ñi ñi fase mataaun yóbbal bil maarufi ci kemtalaayu mën-mën xaqan di li ñu saxal alal muttaqina. Kadalika yubayinu lahu lakum ayaati laallakum taaqiluuna. Xoolal Ibrahima, Yàlla ne na bisin xoolal, laajal, xoolal, xoolu yéemu. Xanaa nettali wuñu la? Alam tara xamu la, alam tara waxuñu la, alam tara xanaa gisula ila lazina jëm ci xibaar yi gaa yi nga xam ne xarajoo dañu gàddaay min diyaarihim seen kër yi ñu juddoo woon, te keroog ba ñu dem wowum ñoom ulufun 4000 lañu, ñii ne 10,000, Ñii ne 30,000, ñii ne 70,000 ñu gàddaay. Lu taxoon pesta feeñoon ca dëkk ba, ñu génn ne dañuy daw pesta ba, ñu génn xasaral mawte ngir daw dee, xasaral mawte ngir moytu dee. Ma di leen xamal ne feebar taxul a dee, daw taxul a mucc. Xam nga la ma def? Dama xaar ba ñu génn ba yeba, ma yebal Jibril ne ko nee leen mootoo, dee leen. Fa xaala wax laahum Yàlla loom ñe leen mootoo, dee ndoo leen yéen ñëpp ñëpp. Fa maatoo, ñu dee ñoom ñëpp ñëpp. Ma bàyyi leen fa 8 fan, suma ahyaahum, topp ñu dunda leen. Ina laa naka Yàlla soo fa dem borom nga ne la ala naas ne nit ñi, walakin li fi nekk ak sara naas lépp ci ñi laaj ko du ñu sant seen bopp. Dee ga du woon dee yi matuk dikk, dee yi waare woon rek la, xam ne daw dee taxul rëcc. Waaw, ay yéen da ngeen doon daw dee, dee leen nag foofu. Ñu daal di dee. Waaw, mu dem de. Waxaatiloo, xeex leen, xeex leen guddi, xeex leen bëccëg, xeex leen ngir fi sabilillahi, yëkkati diine Yàlla ji. Waxlamu, xam leen ne inna Allaha, Yàlla mi ngeen di xeexal, samiun, dégg na seen wax, alimun, xam ne seen jëf. Xam nga lu tax mu fab aaye xeex ji sës ko ci ñi doon daw dee? Day wane ne xeex taxul a dee, toog fi taxul a dee, terewul a dee. Moo tax mu wax nag ñi nga xam ne bu jamono bu neexee, jamono bu ko neexee moro yi donte sabab du am, mu door a wax nag songi leen nit ñi, xaatula fi sabilillahi. Ginnaaw ña doon daw ne naa leen mootoo fa maatoo, waalamu anna laa samiun alim. Man salla fi ana kan la koo xam ne yuxridu dana antana leb leel laaha ngir gëm payuk Yàlla bi infaaxi maalihi fi sabilillahi, fab li la lew nga dépensé ko ngir yëkkati lislaam, moo xam jiyaari la, moo xam tabax jàkka la, moo xam pour ñu xami la, moo xam fu ñuy xamle la, nga joxe ko fa xardan, joxe asanan boo xam ne ànd naa teyu xol. Kuy def loolu waaye fa daa'ifahu, ba fulale loolu ñeel ko Yàlla adxaafan ak fulale kasiratan min al asrati ila aksar min sab'i miatin. Walaaw Yàlla yaxbitu mooy yaatal wërsëg ku ko soob, wa yabsutu, walaaw Yàlla yaxbitu mooy xatal wërsëg ci ku ko soob ba balaa nga am dara sonn, wa yabsutu mooy yaal wërsëg it ba loo def lu mu néew néew mu bari. Na leen wóor ne wa turjoona, delluwaayu mbir yépp ilay ci kanam Yàlla lay amee. Alam tara, seetal rek tawaaru, ilal mala'i, ci mbooloo male bokkoon ci bani Israila, min baadi Muusa, ginnaaw ba Muusa demee ak xisaal, Samwiil falu. Samwiil nag gaa yi di ko bëgg a rey, naan ko falal buur ñu xeex. Booba yonent day am, buur am, yonent bi wax buur bi, buur bi wax nit ñi, ñuy bokk di xeex, di jiyaar. Yàlla dogal nag ñu toog ba bani Israila am jamono boo xam ne Muusa génn na àddina, remplacé boppam ku ñuy wax Yoosa Ibnu Nun, mu taxaw ci xalifa ga gën jaa rafet taxawaay, dee bàyyi ku ñuy wax Kaalib. Kaalib taxaw na mu gën a rafete, dee bàyyi Asqiil. Asqiil dee bàyyi Ilias. Ilias dee bàyyi Yasaa. Fa qaamu jamii'an bil xilaafati kama kaman xablahum. Ñoom ñëpp ñu rafetal xilaafa ji. Waaye ginnaaw bi Yasaa passé, suma zaharat lahum amaalixatu, noon yu tudd amaalixatu feeñu leen, def ñoom attaquement. Wa kaanu fi baladi qaryatin min baytil muqaddas, dëkk la bu jege ñoon baytil muqaddas, dëkk baa ngi tuddoon Palestine. Palestine ñi ko sanc min awlaadi Amayliq bun Haad, ñoo song si nag def attaquement jullit yi, fa xalibu ala kasirin min biladihim, ñuy anat nangu lu bari ci réew yi jullit yi. Wa azaaru, ñu jàpp min abnaa'i mulukihim, ci doomi buur ya, 400, 400 wa siyaadata ak lu ko. Wa daraboo, ñu saxal alim ci ñoom jizyata impôt. Walam yakun fihim izaka nabiyun, booba jamono gañu gi war a jur ne bi kenn desu ci, wala zuriyatun nabiyin. Taxaw amruhum seen mbir, wa yursidahum, te mu di leen jubal, lima fi salaahihim, ci lépp lu seen jàmm ne. Fa aqaama lahum Taaluuta ila aaxiri ma xassa Allahu alayhi. Sambiil ñëw, Yàlla nommé ko. Ñu ne ko nag nii nu yéefar yi def naqari nanu, lanu bëgg nga laaj Yàlla mu fal benn buur, buur ba jiitu nu nu xeex.
Mu ne ëpp naa def, jaamu leen Yàlla te bu leen laaj buur, xeex baaxul. Ñu tëddi ko ko laaj, tëddi ko ko laaj, ba Yàlla jox leen buur. Werante wi ni kur biñ leen joxee buur. Fekk booba nag ku ñuy wax Jaaloot moo di buur bi des ci Amaliq yi nga xam ne ñoo mokkal Palestine, bokk ci arab yi, bokk ci Israël yi. Samwil nag dikk, nogoy koy wasin doom ju góor, mu mosoor, Yàlla takkal ko garaat bi, yebal ko. Alam tara, waarul, ilal malay ci dégg xibaari mbooloo mi, min bani Israila, kañ la xew, min baadi Muusa, lu ma ciy waar, isqaaloo ba ñu laajee li nabiyin ñeel ab yonente loolu ñeel leen na ko ab hës falal lanaa ñeel ñu malikan buur nu qaatil nu xeex fi sabilillahi. Xaala mu ne ëpp naa def, bu leen laaj buur, bu leen laaj xeex. Al asaytum amaan na in kutiba ndéem dogaleef na aleykum ci yéen xitaalu xeex an laa tuqaatiloo, du ngeen ñeme ña xeex wala du ngeen nangoo xeexi. Xaalu ñu ne ko wamal naa bul waxati loolu mukk, lu tax du ju xeexi? Laa nu xaatil, lu tax du nu nangoo xeex fi sabilillahi? Fekk waxat uxrij naa, ñu ngi nii génneenu min diyaari naa ci suñu cosaan, génne waale ab naa yi naa jàpp suñuy doom. Kon boo nu yebalee nu xeex, ah, Yàlla ne ko kon na nga fal ku ñu wax Taalut. Falammaa kutiba baa ñu dogalee alim ci ñoom xitaalu xeex ci buur bu ñuy wax Taalut, te wallaw ñu taraayur, te wallaw ñu daw, te wallaw ñu ragal, illaa xalilan minhum. Walaaw Yàlla alimun xamee na bi zalimin. Yàlla takkanat bi ñu nga jëm ca Jaalut. Doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Dafa gudd lool xisa bi. Xam naa bu ñu fi Yàlla bàyyee ba gaaw ñu dellu ci ginnaaw. Buur ba takk na, ñu ngay defi attaquement. Waxaala wax na loo ñelle nabi yowum yonent ba ne anna laa borom bi xat ba asa nome na lakkum ñel leen Taaloota, ku ñuy wax Taaloota, malikan mu di chef, di buur. Ñu ne ko Taaloota, yow itam nag waa ji, yow itam nag subaay waaye yonent bi waxal lu nit mën a dégg. Taaloota lan? Taaloota néeg bi mu bokk néegi baadoola la. Gannaaw loolu moom Taaloota amul aleel. Ñoom ñu ngi jàpp nguur ci juddu ak ci koppar. Yàlla tontu ne nguur nekkul ci juddu toog koppar, nguuram ci xam-xam ak doole. Xam-xam ak doole fale am déet? Ñoom buur yi fi nekkoon yu olof yi lu leen faloon? Doole, am déet? Ñoom gaa yële dañ koy wax fi Lat Joor ak kenn ñooñu doole. Ñii xew léegi it lu leen fal? Mën a jàng xam-xam. Kon nag bu ñu wax ne ane yakunu lahul mulku alayna, am def leen loolu. Ane yakunu na kay nekk loo ñeel Taaloota al mulku ak falu alayna ci sunu kaw, te waanu nun ba nanu nun ahaqu ñoo gën a yeeyoo bil mulk ci nguur gi min wu ci moom. Te it ànd ak loolu walam yu'ta joxuñu ko saatan lu doy minal maali ci aleel. Mu ne leen inna laa Yàlla astafaahu moo ko tànn aleykum ci yéen, wasaadahu def na mu ëpp leen bastatan doole fil ilmi ci xam-xam wal jismi yaram. Ñeneen gi bani Israël moo ci gënoon rafet, gën caa mat, gën caa mat nit, gën caa rafet jikko. Yàllaa ko fal. Wallaahu Yàlla yu'ti dana jox mulkahu man yasaawu. Wallaahu Yàlla waasi'un aji yaaji xam la, am déet? Alimun aji yaaji ngëneel la, alimun aji xam ni ko, aji xam ñu ko yeyoo la it. Wa qaala lahum nabiyuhum, yaa leen wax, wa qaala wax lahum ñel nabiyuhum yonent ba ne leen ci li tax ngeen di xam ne waa ji Yàllaa ko fal. Ñu ne ko woon wax nu përëw. Mu ne inna ayaata mulkihi, décision bi feeñal ne moo faru mooy an yaatiyakum dina leen indil taabuutu seen kees gi nga xam ne moo doon keesi sécurité bi. Dafa amoon keesi sécurité boo xam ne Aadamaa ko indiwaale woon, ñu def ci ay bagages yi yonent. Bépp yonent buy xeex da nga koy sëf ci bal bax la mu ne ci sa kanam, ku la jox kanam dàq la. Kees googu nag jamono bi Amaaleq yi ñëwee toj Baytul Muqaddas, dañu fab kees ga yóbbu ko ci singuwaay di ko saw.
Ba malaaka yi rawale ko, kees gi réer leen. Mooy leen waa ji Yàlla fal, li tax ngeen xam ne mooy buur bi, bu subaa kees gi ay malaaka dina ko enu indil ko ko. Anna ayaata mulki, maanaam décision ak faluteem, mooy an yatiyakum, dina leen indil taabuutu seen kees ak cosaan nga fii nekk na ca kees ga sakinatu tumnaaniyati, moo di sécurité min rabbikum gu tukkee seen borom. Bu ngeen ko ubbee di ngeen ci fekk benn benn bagage, ndax dàllan ci yu Muusaa moom, yatan ci wu Muusaa moom, kaala ngaan ci mu Aaruna moom, benn mbuusan ci bu def tuuti sunguf ak tuuti përëm ak àlluwa ay ba wa baqiyatun, am na ndesit ca biir kees ga, mimmaa taraka, ca la nga xam ne bàyyi woon na ko ci dund ci dee alu Muusa wa alu Aaruna. Kees gi buy ñëw taamiluhu dina ko yenu almalaikatu, malaaka yi ba ci kanamam. Inna fi zalika, nekk na ci yi ma la wax, laayaatun, doy tegtal, lakum ñelle ne waa ji buur bi, in kuntum muminin. D'accord, ak preuve yu bari nag, yu bëree bëri. Falama fasala, ba nga xamee ne départ na ba génn, Taaluutu, buur boobu ñu wax Taaluutu, bi junoo di ànd ak ngaayamu àndal, muy jamono mbooya mu tàng, ñu mar lool. Mooy leen inna Allaha mubtaliikum, balaa noo àgg Tëngéej, Yàlla dina nu nattoo genn dex gu rëy bi nërin ci dex gu rëy gu nuy traversé. Dex gaa nga diggante Urdun ak Palestine, waaye lu ngeen mar-mar bu leen ca naan. Faman sariba, ku naan na minu ca dex googa, fa laysa minni, dootoo bokk ci samay soldaar. Wa man lam yat'amhu, ku ca mosul, fa innahu minniya, maa moomay ànd, illaa man ixtarafa, xanaa boo koo xam ne dafa cofati xurfatan, ab tànqin, bi yadihi, ci loxoom, kooku dinaa ko baal. Waaye Yàlla na bañ fàcce fa sariboo, ñoom ñépp naan min u ca ndox ma illaa xalilan, ndaree lu néew a néew, lu tolloog 313. Falamaa jaawasoo, ba ñu jéggee, ba nga xamee ne contrôlé na, fekk ñi naan a ëpp ñi ko topp, ndax 313 rek rek mujjee des, te nekkoon nañu ay junney junney. 313 yooyu moo di lim bi xeex ay Badar, ñoo xeex ak Jaaluuta nii ñu ko waxe. Mu gestu gis gaa yi néew lool. Waxa fa saribu min illaa qaliilan falamaa jaawasahu, ba mu jéggee dex ga, huwa moom ci boppam, wala si na gaa ñi xam ne amanoo gëm nañu maawoo ànd ak moom, xaaloo ñu wax ne ñun ñii day mën lu ñu ci ñuy seeti dara. Laa taaxata der kàttan la naa ñeen ñu al yawma jam bi Taaloota ci Jaaluuta wa junoo dég soldaaram yi. Am ñu saalit ñu wax loolu, am gor yu ne xaala wax la si na gor yi nga xam ne yesu noonu uulu nañu ne annahum naka ñoom mu laaqoo laay dinañu dajeeg Yàlla, ne waay bu leen saalit, nan dem rek. Min fii etin bari na mbooloo, xalilatun mu néew ci lim, xalabat mu duma fii etin mbooloo kasiratun mu bari ci lim, bi isnillahi ci ndigalal Yàlla. Wala Yàlla maa saabirina ànd naa koy muñ. Nan dem rek, nan dem rek. I Alxuraan ne wala maa barasoo li Jaaloota, ba nga xamee ne léewtoo nañu. Baraasu mooy nga jàkkaarloo, ñu jàkkaarloo Jaaloota ak soldaaram ya. Gaa yaa nga naan rabbana afriq alayna sabra wa sabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirina. Rabbana, yow borom bi, rikk waay, gaa yaa ngi nu ngi daw wees na, afriq, Yàlla nga sotti ba mu fees, alayna ci sunu dënn yi, sabran muñ, wa sabbit, Yàlla nga tax saxal ba mu sax, aqdamana sunuy dëggu ba du nu daw, wansurna, Yàlla nga nu dimbale, alal xawmi ci ñuy kaafirina. Yàlla ne fa ñaan gu rafet googa, fa muñ googa moo tax asamahum dàq leen, Taaloota dàq Jaaloota bi isnillahi ci ndigalal Yàlla. Wa xatala rey keroog Daawudu, soldaaru deuxième classe bu nekk ci biir armée Taaluutu, ku ñuy wax Daawuda moo rey keroog Jaaloota, chef bi leen taxoon a jóg ñu di ko lox Jaaloota. Wa ataahu jox na Daawuda Allahu Yàlla mulku giiru bani Israël, nguuru bani Israël.